Yaa yor diine jeey mbay. Ana taalibe yi Serigne Babacar yi. Ku la xool dootu xool keneen, ku la daj doo lambi leneen. Laaj ko gaa yi dem ba ci digg géej gi seen gaal toj, booy woo sëñ Babacar mu lay teral. Billahi ku la fañ doo ma ne keneen. Serigne Babacar Sy Malick yaa yor diine jeey mbay. Ana soppe Serigne Babacar. Ku la xool dootu xool keneen, ku la daj doo lambi leneen, ku la foñ doo ma nekk keneen. Yaa yor diine jeey mbay. Seet naa wër naa réew mi bay dajal, seet seen diine ak seeni mbir. Kër Maodo ma doy jëlal, ñoo yor diine ji. Sëñ Babacar Sy yëngaloo diine ngir ragal. Waaye xanaa sopp leen Sëñ Babacar. Baati sharia ngay tere, sunu yónnee ne lay digal. Yaa yor diine ji, ba muy dem la xëy jébbal waay. Sëriñ Babacar Sy ab yanam réew mi fu as def benn bay mbay fukkeel na ko, di jëral fu nas maam as, di jëf ay jëfam ni moom. Ba téeméer bu daan seet as, junneem ñëw na seet si mbay. Sëriñ Babacar toog wutu as ak fayda, bay mbër mu jóg taxaw di jëm sooru as mbay jàggi tey kenn miimu ko. Bu dul woon a jataayam bii kat, liggéey bii fi as defoon du am benn jeexital, ne kon mbaam yi ruute ko. Moytul ma jaani ñangoor waay, jaani ñangoor dangar jëddëy gën a foor. Moytul ma Serigne Babacar Sy bu la laalee, bu la laalee, bu la laalee, danu lay suuli, danu lay suuli, danu lay suuli, suuli. Waaye def leen nii ngir Serigne Babacar Sy waay. Baye Assane Gueye dafa am benn taalibe Sëñ Babacar bu doon furoon dawlin, ñu jàpp ko. Mu ñëw ci Serigne Babacar ni ko: Serigne, suba dañ may tëj kaso laa jëm. Sëñ Babacar ni ko: sama taalibe kenn du ko tëj, loo def? Mu ne ko: dama doon furoon dawlin ñu jàpp ma. Sëñ Babacar ni ko: boo demee boo ko defati, xam nga ni yoon da koy tere. Mu ni ko waaw. Mu ni ko: bul ko defati, suba boo demee bul la laajee lu nekk ci butéel yi neel ndoxum géej. Waa ji xëy dem police, commissaire bi: Moussa Mbaye présent, yaa doon furut dawlin dem? Mu ni leen du man de. Camion bi def butéel yi ku ko moom? Mu ni man. Yaa moom butéel yi? Waaw. Yaa doon furut demul footuma ko de, lu nekk ci butéel yi? Mu ni ko ndoxum géej. Commissaire bi ni comment? Ñëw butéel bu mu tijji rek, bu dëngalee ñam mu wex xatta xorom di ndoxum géej ba camion ba jeex. Waaye tàccu leen Serigne Babacar Sy waay. Serigne Babacar ni sama taalibe du dugg kaso laa wax. Ay def leen ni ñu màggal ko waay. Moytul ma jaani ñàngoor waay. Bala ngaa xam sëñ Babacar day fekk nga nekk ku dëng. Ñi jub xamuñu sëñ Babacar Sy, waaye boo dëngee piir ci ngay xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Waaye boo jubee doo xam sëñ Babacar. Boo dëngee gis nga góor ñi li ñuy nay nay, booy woy sëñ Babacar lu ñor dañ la ko jox. Takat kenn ku nekk ci ñun da nga am foo jaar ak sëñ Babacar tax buñ koy way nga tàqalikoo sa sago. Du neen e def leen ni ñu màggal ko waay. Jaani ñàngoor dangar jëdd yi gën a foo.
Bi ñoo ma abal seen làmmiñ. Kon tey bu kàddu gi jubee rek ci ñoom la, bu amee ñu ñu fàtte rek sama matadi la ak sama ñàkk faxaar. Du nuyu nag tund lit mbay yëpp, ki fi dëkk ak ki fi dikk.
Di ziar bu baax, di kontaan, di rafetlu taxawaay imam Aly Gueye ak képp mbokkal jumaa ji. Di leen xamal ni ki ni rek que ñi ma yónni nee nañu bu lii amee imaam yee ko waral. Kon tey bu ñu taxawal lu ñuy toll leen ci gërëm di leen sant yéen ñi jiite jumaa ji. Ñu ne ñu ngi ziar borom dëkk bi di Alaaji Yusufa Mbay ak Alaaji Maysa Ka, di beral mention spéciale seen parrain di Modou Samb ci taxaw, ci may nopp bi mu leen may, ci yëg bi nga yëg daayira bi, ci yëg bi nga yëg dëkk bi, te mosu leen tànkalu ci lenn. Bi ñëwee ci yow wax la biir parrainage bi, danga ko accepté sans arrière-pensée. Kon loolu it mu la ci gërëm di la sant, di wax rek ñoom yéene bi ñu bëggoon wax ci yow ëpp na ëpp goo xam ne ni dafa lompoñ seen làmmiñ. Ñu sant ma pour ma gërëm la gërëm bu weesu loolu, waaye nag ñun suñu làmmiñ lompoñ na pour egg ñoom yéene bi ñu am ci yow. Ñu lay ñaanal Yàlla rek, liggéey bu yor si administration bi, yal na Yàlla yokk say grade, yal na Yàlla taxaw la, yéene bi nga am ci dëkk bi ak ci daayira bi, yal na Yàlla mottali yéene yépp ci yow. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def bi jaay seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag dëkk environnant yi, parce que woote neex na lool, waaye woote ñu wuyu la dafa métti. Kon ñu ngi njëkkee ci rek waa Mbetet, Fass Boye, Cella, Jogo Géej, Teeninaar, Kër gu Mag, Jogo Kaw, Daaru Fall, Jóob, Daaru Ndoy ak bépp dëkk boo xam ne ni yaa ngi ci tund bi, parce que ku lim juum, ñu ne déet doo jiw sax de, mais dafa dul matal. Waaye ñoom dëkk bu déggul sa tur, seen yéene ak seen xol àgg na ci. Ñu ngi gërëm aussi présidente daayira bi di Bassine Gueye ak bépp jigéen bu topp ci ginnaaw, parce que soxna Bassine tamit jigéen bu mën góor la, taxaw bu mu taxaw daayira bi ak yéene bi ci am, parce que bu ci def ñoom teg nañ seen bët, am nañ ci kontaan te lool lool lool. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla kàttanal, Yàlla ko seytaane këf, loolu ko ñaanal mu gudd fan ba fekkee li ëpp. Di gërëm nag seeni kilifa, parce que day bu ñu demee ba taxaw lu mel nii di ci góorgóorlu, wallaay seen kilifa lañ ci bàyyi. Ñu jiital ci nag Baye Baba Dieye, Baye Maguette Dieye, Baye Moussa Dieye, Baye Ale Mbaye, Baye Amadou Gueye, Baye Pape Moussa Gueye, Baye Assane Ba, Sidi Gueye. Ñooñu ñoom da leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla bàyyi leen seen kanam ba ci kanam ak kanam ak kanam. Ñu ne ñoom it du ñu fàtte fédération fi nekk, muy Action Daara Ji ak fédération internationale Al Malikia. Suñ tuddee fédération internationale Al Malikia, waxaale sécurité bii taxaw. Ñoom de dañu ànd ak mbégte, mbégte bi lompoñ na seen làmmiñ ñu gërëm. Tey suñu mënoon ku nekk dañuy tudd sa tur, gërëm la, wax yéene bi ñu am ci ñoom. Waaye ku mënta dajal da ngay ragal a cité. Loolu moo tax ñu jël seen kàddu dénk ma ko, ndonte sama làmmiñ lompoñ na ci, waaye ñu xamal ne képp ku fi nekk muy seen yaay yi surtout, parce que Olof Njaay dafa léewoon ne bu peccum liir neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Kon seen yaay nekk ci tund bi, ñu di gërëm di leen sant. Ñuy gërëm aussi jeunesse su Dëkk bi kon ko kilifa di waxee toujours, on reconnaît la valeur d'une nation de par sa jeunesse. Kon ndaw dëkk bi, seen taxawaay gis nañ ko, seen pas-pas ci dëkk bi gis nañ ko, surtout ci programme bi. Kon ñi ma santoon kàddu yi, li ma waxoon ëpp na fi, waaye que mënta matal loo wax mu doy. Lii moo doon kàddu yi, di jégalu bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.